Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafi rusulihi wa akrami ibadihi sayyidina wa mawlana Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk. Yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënul doy walis ko. Mu ëmb jàmmi Yàlla ju amul àpp ak yërmandeem ju lëw ja ak barke bu yaatu bu sakkan ba. Nuyoo boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu laa tibbee ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, di ñaan li mu làmboo Yàlla na ci Yàlla làmbale seeni mbir, moo xam maanaam xissiye la wala maanawiya la. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na Yàlla defal leen ko te defal ñu ko. Ñi fas yéene ànd ak yéen bànneexal suñu xol ci jaar-jaari sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaaree ko ci nag buntob koo xam ne turandooram la, soppeem la, di jëmm ju jeex tàkk ci moom, di Mawlana Xalifa Alxaaji Muhammad Ñas, mi nga xam ne dundam lépp dafa koo jeexal ci sopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydi Ahmad Tijaani ak liggéeyal leen. Ba daana wax ne maay mbindaanu ñaari pays yi, xadaratul muhammadiya maa fa mbindaan laa fa, maay seen mbindaan, waaye xadaratul ahmadiya tamit maay seen mbindaan. Jëmm laa joo xam ne dama jug ngir mbindaanu ñaari pays yi, di leen dàkkul, di leen dàqal, di leen ñaqal, di leen ñuqil te di leen ñukki ñukkil. Ci loolu tamit la yar njabootam gi yépp, li ko doree ca taawam bu tedd ba Mawlaaya Alxaaji mu ndaw mi ndawut, ba ci caatam mu tedd mi di Seydi Mouhamadul Bachir. Ñoom ñëpp ci loolu la leen yar, waaye loolu tamit ci la yar ay taalibeem, ci loolu tamit ci la nandal ay soppeem moom maam Khalifa Niass. Buntam booba nag ci la ñuy jaaree pour jàngat jaar-jaari Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, duggee ko ci téeréem bi ñuy tuddee Mir'atu Safa, te mooy seetu bi nga xam ne amul benn taas-taas. Te xam nga seetu bu amul taas, boo xoolee gis sa bopp ci ni nga ko bëgg a gisee. Mu ne nag andil naa leen seetu bu amul benn taas-taas ci bu ngeen bëggee gis Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci ay jaar-jaaram ak ci dundam ak ci dundulam ak ci ak nekkinam. Su ko defee kon téere boobu moo tudd Mir'atu Safa. Ki ñu indul seetu bi nag, suñu indeelee téere bu tudd seetu jëm ci yonantu bi, dana neex a seetoo, ndax borom seetu bi dafa niroog, maanaam borom seetu bi dafa niroog seetu bi. Borom seetu bi di Sayyiduna Muhammad nga xam ne moom la ñu bëgg a seetu pour gis ko, ki ñu indil seetu bi di maam Khalifa dafa niroog moom ci cosaan, ci dundu, tabaarakallahu, ci liggéey ak ci nekkin. Danaa la ci misaalal yu bari. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, baayam bi ko jur di Abdallahi séex la, kam séexandoor ak jigéen la. Maam Khalifa Ñas baayam bi ko jur di Abdallahi séex la, kim séexandoor ak jigéen la. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama baayam Abdullahi la tudd, yaayam Sayyidatuna Amina la tudd. Ulama wu siire yëpp werante nañ ci bisab juddoom ba, ñii ne ajjuma la, ñii ne altine la. Maam Khalifa Ñas mii Andi lu ñu seetu bi pour ñu mën cee seetu gis Sayyiduna Muhammadam dëgg-dëggalam ma. Baayam Abdullahi la tudd, yaayam Sayyidatuna Amina la tudd. Moom tamit ulamaawu siira wala mu arrixuuna yi def taarixal ci moom dañoo wuutee ci bisab juddoom ba. Ñii dañ ne àjjuma la juddu, ñii tamit ne altine la juddu, comme ni mu dalee yonantu bi. Yonantu Yàlla Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam altine la génn àdduna. Maam Khalifa Niass mii tamit altine la génn àdduna. Ba muy dund la wax ne maa ngi dund ak yéen, waaye Yàlla xamal na ma ne bisab altine laa fi bàyyeekoo, comme ni sama turandoor Sayyiduna Muhammad bàyyeekoo fi bisab altine. Kon nag maa asbahati laylatu bil baariha, mooy daal guddeeg tay gii ak a niroo guddeeg démb ga. Waaye maam Khalifaam Ñasam tay mii di Muhammad Ibnu Abdallah Ibnu Amina ak a niroog Muhammadam démb ma doon Muhammad Ibnu Abdallah Ibnu Amina sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi mu andil ñu nag di Mir'atu Safa, benn xasiida la bu mu jukkee ci ab diiwaan bu ñuy tuddee Uqudul Jawhar. Mu jël ca wenn xaraf wu ñuy tuddee hamsiya boo xam ne dañ koo damm ci baxru bu ñu tuddee xafiif, andi ko jukki ko def ko muy téere spécial bu ñu jëlee ci ab diiwaan. Ndax moom Yàlla baaxee na ko def na ñetti diiwaan. Diiwaan benn bi mi ngi ko def ci Sayyiduna Muhammad, tuddee ko Uqudul Jawhar. Ay abyaatam buñ ko limoon lépp ca lañ mool ak lañ moolut dana mat 12 000 vers, 10,000 way ak ñaar. Yooya tamit mbooleem buxuur yi di 15 yaag ba ca lax fas dolli muy mutadaarik di 16 yëpp da nga ko fekk ci diiwaan ba. Noonu tamit ci mbooleem daane waayi xaafiya yi minal alifi ilal yaa yëpp da nga ko ca fekk, ca kasra ga, ca fataa ga, ca dàmmu ga, ca sukkoon ga, ca xarafu ci nekk bu noonu la koy def door a jàll ca moromam ba. Loolu néew na nit ku ko def, dama jël nit ku ñuul, waaye néew na nit ku ko def ci jamono bi histoire l'islam amee ba léegi. Li mu tagg ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak rafetaay ga, boole qualité ak quantité, néew na ku ko def ci histoire l'islam, waxuma sax nit ku ñuul. Moom nag téere bii ma ne la ñetti diiwaan la def, beneen ñeneen ñaari diiwaan ya ma ngi ko def ca soppeem ba di suñu soppe Mawlaaya Abil Abbasi Ahmad At-Tijani. Benn ba dana ne tudd Kibritul Ahmar, ni tur wa tumurankee ni la taggin wa tumurankee, mooy almete ginne rek. Almete ginne nag lu ñuy wax la, waaye neexu nekkul lu ñuy neex a dégg. Loolu la mooy firi mi gën a jege. Kibrit xeet la ci xeeti wurus yi, ba ca gën a foor nag mooy ahmar. Kibritul abyad am na, waaye nag kibritul aswad sax dañ koy wax, waaye mbooleem kibrit yi ba ca gën a foor mooy kibritul ahmar. Maam Khalifa ne tagguwu tumurànke woowa ca jëmmu jam baaxee ko ju tumurànke ja, ci laa leen ko andil ci jëmmi ju tumurànke ji di Sayyiduna Cheikh Sërif radiyallahu anhu. Boo ko doon calculer dana mat ay 3000 way ak lu teg. Beneen nag diwaan ba mi ngi ko tuddee Musaamaratul Fikri fii ziyaaratul qutbil akbari, ba muy siyaara ji Seydi Ahmad Tijaani la defaloon diwaan booba. Waaye boobu daal nekk na loo xam ne dafa mel ni lu sànku la ci téeréem yi, ndax pour nga dajee koo xam ne am na booba jafe na, ndax moom li dal baayam da koo dal, lu bëri ci ay taalifam dafa sànku. Moom mii tamit lu bëri ci ay taalifam dafa sànku, moom maam Khalifa ak baayam Alhaji Abdoulaye Niass. Xasiida bii nag mu jukki tuddee ko Mir'atu Safa, mu nekk benn jusu di ab xaaj bu génnee ci diiwaan bu mag. Maanaam nekk na téere bu am solo, nekk na téere boo xam ne bu barkeel la. Mi ngi ko liggéey 1340 ci la ko liggéey, tolloog 1922. Année bi mu ko liggéey, année booba ci la baayam Alxaaji Abdoulaye Niass génn àdduna. Moom la maam Khalifa wax ci téere bi ne talaat shamsuha ama shamsin wa mina shamsi li xalaami injilaaw, comme ni mu ko waxee. Kon téere bi mi ngi ko liggéey ci maanaam at mi baayam Alxaaji Abdoulaye Niass génn àdduna, ci at mooma ci la liggéey téere bi. Ba tax na baayam Alxaaji Abdoulaye Niass wenn yoon la ci gàmmu, wenn yoon la ci gàmmu, mooy gàmmum gu mujj gi mujj a def googu ci téere bi doomam ji liggéey di maam Khalifa ci la ko gàmmu. Bi mu joxee ndigal waykat ya di ko way ca tànt ba maam Alaaji génn gut, nekk benn néeg ci zaawiyam bi, Niñ koy wayee rek di wax antalil kaw ni bahjatun wa bahaawu, mu ne leeru yonantu bi da koo fekk foofa frappé ci néeg bi ba mu jàppooroon néeg yi quartier bi yëpp di lew na nga seen néeg ya fa nekk danañ daanu. Fekk yonantu bee feeñ ak leeram ci bég gim bég ci xasida bi doomam maam Khalifa Niass liggéey ko. Maam Alaaji nag woo doomam Khalifa ne ko doom, yàgg nga tagg yonantu bi te yi nga ko tagg nangu na ko, waaye nag yi nga xam ne nangu na ko Yàlla nangu ko ci jaaree ko ci li nga ko jaaree ko ci li nga liggéey ci barke yonent Yàlla nangu ko xasaayit ni mu nangoo sa xamsiya bi moom Yàlla nanguwut ko sa benn taggin ci tagginu yonantu bi. Rawatina nag buntu bi nga xam ne yaa ngi ci melal bindu yonantu bi ak jikkoom yaag mayam yu rëy ya naan fax man mu faxaman danañ ca yeggi. Mu ne buntu boobu moom ni ko ni ci yonantu bi bëggee ëpp na. Ku tagg nag yonantu bi sa baay di xutbu samaan woola moom ci boppam ne la sa tagg wii yonantu Yàlla Muhammad bég na ci, loola doy na puukarewu. Ci la maam Khalifa ne alhamdulillahi ala qabuli am daaxina li xadrati rasuli farixtu is jaa bihi l mubashiru min xadrati l xaybi wa ni'mal muxbiru. Ci la wax ne man de bég naa, sant naa Yàlla lool biñ ma xamalee ne tagg yi ma tagg yonantu bi yëpp Yàlla nangu na ko, waaye nag bii mu ma tagg ko muy Hamziya di Miraatu Safa moom la ci gën a nangu, kon danaa ci gën a bég. Ci la sax maam Khalifa mujj bàyyi moom ak baayam mbooleem téere yam doon gàmmoo ci yu maam Khalifa yi, mu ne bàyyi leen ko te ngeen ni way Hamziya bi. Waaye njëkk loola maam Alaaji mi ngi doon gàmmoo xasida bal di Naylul Maraam, nga xam ne laamiya la boobu maam Khalifa nga ko taalif ci ak ndawam, baayam gàmmu na ci 10 at, nga xam ne matlax ba mooy jaabat xifaaran biaadan la anisa biha salma ilayya wa duni bahru ahwali. Boobu maam Alaaji gàmmu na ci 10 at. Léegi nag fukkeelu atam booba nag ak benn mu jël mu bàyyi booba jaabat booba, fukkeelu at ak benn bi mujj dund nag boobu maanaam ci la gàmmu ci Hamsiya bi, joxe ndigal ne nañ bàyyi yépp tey gàmmu ci Hamsiya bi, ndax ni ci yonent bi bëggee bëggee wut ko ci dara. Téere bi te Yàlla def ci barke néew na fuñ ko toog way ko ba mu jeex ca géewu gàmmu, te foofa Yàlla wanut fa nit ñam yonent bi. Fuñ ko wayee rek balaa jeex dana am ca biir mbooloo ma ñoo xam ne Yàlla dina leen wan yonent bi. Moo tax ñaareel fu ñu wayee Hamsiya bi rek balaa jeex jël yi danay bëri. Mag mu toog nag daanu la ko daanu loo duhut caaxaan. Loolu nag bëri na ci téere bi, nga bëri na ci géewu ñaseen foo xamee ne way nañ fa Hamsiya bi da nga gis jël yi day bëri lool. Kon téere la boo xam ne tabaarakallaahu téere la boo xam ne bu barkee barke la. Maam Alaaji mii waajuru maam Khalifa bég ci lool. Loola sax bokk na ci ba mu ko defee dafa koo xoo ba mu ne mu ne ko doom dabaatal nga lépp lu ma faatoon ci tagg yonantu bi, istadrakta amma faatan ni min madhi rasul. Ku bëggoon yonantu bi laa, ku ko bëggoon tagg laa, waaye samay tagg ni ma ko bëggee woon manee huma ko woon ci moom, waaye man naa ko ndax ba nga ko manee rek laa ko man, ndax alwaladu min kasbi abihi. Kon nag yaay ki dabaatal nga samay tagg ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam la ma bëggoon ci moom, bëgg ko ci Cheikh, yaay ki ko dabaatal ci man. Loolu Maam Alaaji Abdoulaye Niass wax na ko doomam ju tedd ji di borom xam-xam yi, borom xam-xam yi Mawlaaya maam Khalifa Niass. Mu nekk jëmm joo xam ne tamit moo delloo borom xam-xam yi Sénégal yi ci seen bopp. Laata maam Khalifa ñëw, mbooleem ñi fi nekkoon géewu gàmmu yi Hamziya bu Sayru bi Burda ci la doon nit ñuy gàmmu. Maam Khalifa ñëw dugg ci géew bi tagg yonantu bi loo xam ne jamoo na caag bu Sayru yu, jamoo caag Kaxab bi nga xam ne saxaabi yu la, ba boo ñëwee doo xam ñoom ñaar ku ci gën a rafet le. Maam Alaaji ne kuy wàlli sa kër a tëggut, commencé nag di nettali taggeenu doomam ji di maam Khalifa lim def ci yonantu bi, bàyyi bu Sayru yu ba bàyyi tamit maanaam Kaab ak yeneen tagg yooya Ahmad Shawqi ñu mel noona. Léegi nag mujj gi boroom xam-xam yi nekk ci réew mi ci këru diine yëpp roy ko, kenn ku ci nekk Yàlla dimbali la nga def ab téere bu sa waxtu gàmmu jotee nga jël loola di ko gàmmoo. Loola kon maam Khalifa ki njëkk a def loola moo génnee nit ñi daal ci géewu gàmmuwoo téere jàmbur yóbbu leen ci géewu gàmmuwoo sa téere bopp, muy delloo nit ku ñuul ci darajaam ak delloo nit ku ñuul tamit ne der bu ñuul taxut a suufe. Ñaareel bi tamit mooy ki njëkk a jël téere bu ñu taalif ci réew mi fii di Sénégal ñu yóbbu ko Égypte, Misra, nga xam ne dañ koo bañ ba boo dugg ca capital ba dañoo bind mislu ko alfu, loo fi mën a ñëwee sa junnee ngi fi. Maam Khalifa dinaa leen fi indi loo xam ne ñaaram ñettam ak amut fi, yóbbul leen ñetti téere ndoor la leen yóbbul, Miraatu Safa, Kibritul Ahmar ak maanaam Juusu Tulaa bi. Bañ demee ñi móol ko xool ko, waaye amul dara luñ cay mën a dolli lu dul luñ cay dollee ko. Ñooñu xéemu lool.
Kon képp ko gis ñu yóbbu na téeram ca Misra rek, ba Misra di Misra, maam Khalifa rek moo ko fi mosoon def. Mu jigéen nag gannaaw si gi téere yu bari ci réew mi ñu ngi leen jël di leen moolee ji Misra. Mooy jëmm joo xam ne mooy ki njëkk a tudd xalifa ci réew mi. Maam Khalifa mooy ki njëkk a tudd xalifa. Moo tax xalifa boo déggati rek sa xel dañ maam Khalifa, ndax moo ko njëkk a tudd 1922 tolloog 1340 ci weeru sawaal fukki fan ya ak juróom-ñaar, fukki fan ya ak juróom-ñett tolloog lima xaddadu xayun tombeeg bisab àllarba. Ñu teg ci fukki fan ak ñaar weer wa dee ba dugg ci première fanu diggi tombeeg talaata. Maam Alaaji Maalik génn àdduna. Seydi Aboubacar Sy xalifa bu tedd booba, yaa cheikhu yaa xatmu borom, yaa cheikhu yaa xatmu, yaa mawlaaya yaa wazaru yaa muntahal amali billahi yaa xamaru. Moom tamit toog ca xilaafaak baayam ga maam Alaaji Malik fes ko tepp di xettali jaami Yàlla yi ci xam-xamam. Kon xilaafaak maam xalifa gi jiitu na xilaafaak Seydi Aboubacar gi ci saahir fukki fan ak ñaar. Xilaafaak maam xalifa ga ci baatin nag kenn xamul fu mu dooree. Ñaareel bi ci tegu, maanaam ñi teg ci juróomi xat ñële samsu lañ génnoon àdduna, maam Alaaji Malik, Seydi Aboubacar Sy borom sekkara ya borom maye wuutu Seydi Aboubacar wuutu maam Alaaji Malik, maam Alaaji Abdoulaye Niass maam Khalifa wuutu ko, ñu teg ci juróomi xat mu tolloog sumuus. Ñee samsu la woon nga jamoo ko muy sumuus, waaw nga ci doole muy juróom benni xat. Kon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul wuy ji boromam, Muhammadinil Mustafa wuutu ko ca xilaafa ga. Kon gis nga rek Yàlla moom mbiram amul asaar, amul tantu. Maam Alaaji jant la, maam Alaaji Malik jant la. Ñoom ñaar ñi génn àdduna ci atam jant 1340 ba sëñ Mbàkke bu sa ne shamsun wa shamsun ama shamsin ghabata fa bakal wara li takaasubil islaami. Sëriñ Tuubaa ñëw nag ñetteelu ñetti jant ya mu nekk jamoo. Moo tax moom tamit ba ñii génnee àdduna ci shamsu kenn ku ne di jant, moom mu ñëw génn àdduna ci ama sumus, mu ñëw ñetteeli ñaari jant ya mu nekk jamoo ja. Waaw rek nga cee dolli mu nekk loola. Muhammadinil Mustafa toog ca xilaafa ga fees ko tepp mat ko sëkk. Tabaarakallaahu ànd ca ak rakk ya Sëriñ Fàllu ak sëñ Abdou Lahat, Sëriñ Saalihu ak ña ca mel noonu, comme ni sëñ Aboubacar ànd ca ak sëñ Mouhamadinil Mansour ànd ca ak tabaarakallaahu sëriñ Abdul Aziz ak sëñ Mouhamadul Habib, ñoom ñëpp bokk jàpp ci xilaafa ga. Maam Khalifa tamit toog ca ànd ca ak rakkam yu baax ya Seydi Aboubacar Sy ay Seydi Aboubacar Ñas mi nga xam ne moo doon ilimaani maam Alaaji Abdoulaye Ñas. Demee Cheikh Khalil mi daan wax ne duuma Seexu Khalil, seexu lépp laa, lépp rek mën naa ko. Demee Seydi Mouhamadou Mouhamad Zeynabu mi waayoon maam Khalifa ne xat laaha bisru samanin baadama xataba, kuy waxati waxal ci Khalifa liñ soxla woon ci yonent bi ak Seexu Tijaan, Khalifa wax na ko. Moom ak demeet Cheikh al Islam Haji Ibrahim, demeet ca rakk ya Hadi Mariama Maas Mariama. Noonu ngay demee ba ci Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne mooy caatu maam Khalifa, Seydi sëñ Ahmad Niass mi nga xam mooy Amadou Aminata ak maanaam maam Shafiu, Amadou Aminata, Aliou Aminata, ñoom ñëpp ca rakk ya la waxoon, ànd ak ñoom ñëpp maam Khalifa ca liggéey ba, liggéey ba rafet yëpp ñu bokk wutu ca maam Alaaji Abdoulaye Niass. Su ko defee kon nag téere baa ngoog muy Hamziya, baxru bi baxru xafiif la, waaye mi ngi nekk xaraf wi hamza hamza la, waaye hamza gi dafa nekk loo xam ne dañ koo dàmm. Mu koy jooyal nag jëmee ko ci sangi-sang yi di mawlaaya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag li mu ubbee téere bi deful xasal, dafa tëb rek dal ca jëmm ji ko tax a jug. Nee na jeex gi ma jeex ci yonantu bi tàkk ci moom, duma fi nekk sax di jéem a def ay xasal, di wax ay kewe la ki, ay boromame ki, ay njaaxal la ki, ay jongama ki, damay jug rek dal ca kama tax a jug. Ndax fees gi mu fees ci sama xol ak teew gi mu teew ci sama kanam ba gisatuma dara. Kon su boobaa moom rek ci laay moom mujj toog di moom laay mujj rek dal ci kawam. Moo tax mu ne ko anta yow sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bahjatun yaay taar, wa bahaawu yaay leer, lil kaw ni ñeel àdduna bi. Àdduna bi daal lépp lu fiy leer ci sa leer gi la leerloo. Jant dugg, weer dugg, làmp yi, sondeel yeeg, torsu yeeg, portable yeeg, tabaarakallahu ordinateur yeeg, Leneen loo mën a wax rek ci la leer loo. Waaye loolu leer ak xissiya la guñ mën a jàppoo, waaye leer ak maanaa yi, ñi fi leer di ay won yonantu, ñi fi leer ci ay waliyu, ñi fi leeral ci ay boroomi xam-xam, ñëpp ci sa leer gi lañ leeroo. Adduna bi tamit lépp lu fi taar luñ mën a xool ak nu taar mën a taaroo, xamal ne rek yaa ko xabal taar, waaye boo nocci woon sa taar ci moom mu gën a ñaaw lépp. Kon bëhjatu ak baxaawu ñoo bokk firi, waaye ñaari baat bu ñu dendee te bokk firi dañuy àbbal benn ba firi. Moo tax mu ne ko anta yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bahjatun yaay taar, yaay jëmmi taar, wa baxaawu yaay jëmmi leer lil kaw ni ñeel àdduna bi. Wata jallat wu ñeeku na axal maa wu lëndëm yi ñett bi nuurika ci sababu sag leer gi. Sa sababu leer gi ci la lëndëm ak ci lañ huññeekoo ci lëndëm ak ñàkk ñëw ci leer ak am. Ci sa risaalatu gii ci lañ bàyyeekoo ci leer ak réer ñëw ci leer ak xam. Ci sa xoote gi nga xoote nit ñi jëmee leen ci yoonu Yàlla ci wéetal, ci lañ jógee ko ci lëndëm ak bokkaale Yàlla ñëw ci leer ak wéetal Yàlla. Moo tax sax li nga nekk jëmmi leer, nekk jëmmi taar, looloo sabab keroog ba muy juddu gis nga ko leer ak xisiye gi dañoo jàkkaarloog moom, ndax dangaa gis ne biddiw yi dañoo jël seen leer gi jam ko ci suuf ba Makka ak la ko wër, bu la fa pusa réeroon nga mën koo for. Kon gis nga leer la indiwaale, ndax moom leer la. Pusa sax bu la fa réeree nga mën koo for. Ñu toog foofa ca leeraay ga di seen étage su Kaysar ya ca fale tak ji nga sori waaye ba nam toll. Kooku leer la. Gis nga tamit ba mu nekkee leer ak taar, wata jalal bi noonu ko xalmaaw, ci la dàqee lëndëm yi. Fekkoon na fi lëndëm ak ñu doon jaamu ay xiram, mu juddu mboolem xiram ya ne woon ca Kaaba gaa yi kaw suuf yëpp màbbu. Kon lëndëm ak xiram dem na. Fekkoon na fi ñu fi doon jaamu ak géej ñu ko tuddee bu xayra tasaawa, lëndëm nga dàqu na fa juddu rek ndox ma ñiis. Am na ñu doon jaamu safara muy waadi samaawa, dafa jékki-jékki moom tamit fay ci lu duhut yaafu sa way xamuña. Fekk amoon na junney taxankat, amoon junney xambukat, waaye safara wa jékki-jékki fay, fa ndox ma newoon mel ni safara, fa safara wa newoon mel ni ndox ma, comme ni ko Busayri yu waxee. Su ko defee kon nag yooyu ay lëndëm lëndëmi maanaa la woon, waaye huññeekoo na ci sababu dikk ak Sayyiduna Muhammad. Yii tamit ay leeri xissiya la, jàkkaarloo nañu ak moom ci sababu dikk ak Sayyiduna Muhammad. Leeri maanaa ya nag moom bari na bari goo xam ne kenn mënu koo tëkk. Loo fi gis muy lu leer rek ak loo mënta gis ak lépp ci mu ngi bàyyi ko ci leer ak Sayyiduna Muhammad. Anta yow Sayyiduna Muhammad, lawlaaka bu taxutoon ak yow, lam yakun du xam kullu kawnin dara. Ci sag am gi ci la Yàlla amalee lu fi am. Moo tax ci sa am gi ci lañ jógee ko ci kiiraay ak ñàkk, ci sababu sag dikk gi ci lañ jógee ko ci kiiraay ak ñàkk ñëw ci leer ak am, leer ak am. Moo tax Seex na Tijaan ne bu leen jàpp ne yonantu bi dafa jógee ko ci kiiraay ak ñàkk ñëw ci leer ak am. Déedéet, yonantu bi naka jekk mi ngi fi woon. Moom dafa jógee ko ci kiiraay ak toxalu, kiiraay ak feeñ, maanaam ñëw ci leer ak am goo xam ne ñu ngi jàkkaarloog moom, waaye naka jekk moom mi ngi fi woon. Yonantu bi lu fi yàgg la. Dégg nga de, loolu na ko Seex na Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu waxee, naka jekk mi ngi fi woon ci ay jamono yoo xam ne yu yàgg la. Moo tax maanaam yàggoon na fi. Moo tax yonantu bi mooy ki njëkk a nekk di jaamab Yàlla, comme ni nga xamee ne Aadama mooy ki njëkk a nekk di nit. Aadamaay ki jëmmam njëkk a sol, ki jëmmam ji njëkk a sol jëmmi nit. Waaye yonantu bee ki nga xam ne rooxam gi njëkk a sol mbubbam jaamu Yàlla, nekk di jaam. Moo tax ba gaa yi di naan Yàlla xam na dooma, xam na nangam, mu ne maay ki ko njëkk a jaamu taman xawma ko fa, ana awwalul abidina. Kon li ngeen wax maay njëkk première jaamu, kon maay ki ko njëkk a weddi. Kon li ngeen wax xamut, maa ko noonu njëkk a jaamu, kon lu ngeen ko askane lu ma xamut, danaa leen wax du dëgg. Ana awwalul abidina, li ngeen wax maa ko njëkk a weddi ndax xamut. Moo tax xam nga yàgg na fi. Boo demee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba fi dere newutoon, ba fi Yàlla di ne rek la fi nekk, ndax Yàlla jël ca leer ak boppam nga nekkal ko. Léegi nag mu nekk ci ay kiiraay, jaar na ci lu mat fukki kiiraay ak ñaar, 10,000 at ak ñaar, ba 10,000 at ak benn, 10,000 at demeet, 9,000 at, 8,000 at, na ko Maodo indee ca xilaas ba. Mu jigi mu xuus ci fukki géej, dara xamagut booba. Géej yooye gis nga ko, ba géej ya demee ba fukki géej ya jeex, ci la nag Yàlla door a jël Xaqiqatul muhammadiya ba dénk ko Aadama. Looloo waral Aadama biñ ko dénkoon, fu mu toog rek malaaka yi dañ ko doon wër, muy laaj Yàlla ne ko lu ma malaaka yi di wër, mu ne ko xaqiqatul muhammadiya bi ma def sa ndigg li la. Mu ne ko damaa bëgg tamit nga def ko foo xam ne man danaa ci mën a bànneexu. Ci lañ ko toxalee ci ndiggam def ko ci baaraamam ndaayam bi, moom tamit muy bànneexu ca xool ga comme ni malaaka yi di ko bànneexoo ca xool ga, ndax ba mu nekk ci ndiggam li mënu koo gisati. Kon looloo xaqiqatul muhammadiya ba waraloon sujjóot ak Aadama, sujjóot ak malaaka yi ci Aadama, waaye du jiwut jëmmi Aadama ji. Aadama cadre la, waaye lañ def ca moom a taxoon gaa yi di ko sujjóotal. Mi ngi mel ni saako rek ak ceeb bañ def ci biir saako ba. Bu la waa ji waxee ne la wattul ma ceeb bi, wattul ma saako bi, waaye ceeb baa tax muy wax. Moo tax boo bëggee gis lu bëgg a laal ceeb ba sax nga maanaam nga dàq ko, lu bëgg a laal saako ba. Kon yonent bi moo doon jëmmi ceeb ba nekkoon ci biir saako ba Aadama ba. Aadama tamit ba mu demee ba mission am war a jeex, mu jël mbir ma dénk ko Siisa. Wax Siisa nag ne ko bul sëy ak jigéen gu jigéenu wut, seetal jigéen gu laab gu baax gu bokk ci askan gu baax nga ànd ak moom. Moo taxoon mbooleem doomi aadama yi par ñaar lañu xoon. Siisa ñëw mi ñu war a dénk leer bi nekk di kenn, danaa ci ñëw ca kanam. Ah, Siisay dem xayfaan malaayin ak nuux, noonu lay leer gay ñëw ba àgg ci ba yegsi ci yonentu Yàlla Noox. Noox moo taxoon la fa xaqiqatul muhammadiya ba taxoon mu am kartanu mën a dugg ca gaal gay daw ak moom. Yonentu fu mu nekk rek ay saxaabaam maanaam gunge ko. Moo tax ñeenti saxaaba ya secret wala doon gaal gay daw. Moo tax alquran ne tajri bi a'yunina, a'yunina mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyu lañ bindoon ci ñeenti koju gaal ga. Yonentu fu mu nekk rek dana feeñ ca loola. Moo taxoon gaal ga suuxut. Xaqiqatul muhammadiya booba ba départ ñëwaat na ba ci Ibrahima, moo waroon bi ñu ko dugalee ci safara wala lakkut. Ci lay ñëw ba ci yonentu Yàlla Isa. Looloo waral ba koy gaa yi bëgg a rey deewut. Wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Noonu lay ñëwee di jaar ba ci Abdul Muttalib, noonu lay ñëwee wàcc ba ci Abdullahi, noonu lay ñëwee ba mu dénkaat ko Sayyidatuna Amina, noonu lay ñëwaat ba mu dénkaat ko ba boromam jëlaat ko. Neex naa misaal nag, mi ngi mel ni dugub rek. Yow baykat bi yaa ngi nii dem na jël sa dugub wàqi ba mu xóot nga dugal ko ci biir sax biir suuf si, mu dem nekk ab gàncax, ab bat gattax ami ay xob. Waaye ba mu demee ba ca kanam rek la nga doon xut ba mu heggee rek mooy dugub ji nga joxe woon moo nekkaat ca kaw, nga góob ko yóbbuwaat dugub. Kon yonent bi moo doon jëmmi dugub ji nga xam ne moo doon jiwu wi ñu jiwoon ci Aadama, ji ko ci yonentu Yàlla Ibrahim, ji ko ci yonentu Yàlla Noox, ji ko ci yonentu Yàlla Idris, ji ko ci yonentu Yàlla Isa, mu jaar ci Abdul Muttalib, jaar ba ci Abdullahi, mu mujj nag Amina, mu mujj nekkaat di kii xëb dugub ba nekkoon ci biir suuf. Kooku mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax maam Xalifa ne ko anta yow yonantu bi, lawlaaka bu taxutoon ak yow lam yakun du xam kullu kawnin dara, wala ma zala li ko noon du dañ ashaqaawa ak texe hadi hanzawihi walis borom ak texe hadi. Maanaam yow may nga ñu ñaar, bu taxutoon ak yow dara du xam, muy benn. Gannaaw ba ñu xamee ci yow tamit, bu taxutoon ak yow kenn du texe, ñëpp safara lañ jëm. Kon ci yow lañ bénéfice woo ak xam, ci yow lañ bénéfice woo tamit ak texe. Kon xam nañ ci yow ñaari bénéfice, bénéfice u xam ak bénéfice ak texe. Waaye bu ñaar yi xamutoon, maanaam boo xamutoon lii lépp dara du ci xam. Yonent bi ñaata la jëlee ci ak kéeféer yóbbu leen ci ak ngëm? Ñaata la jëlee ci ñu doon bokkaale yóbbu leen ci ak wéetal Yàlla? Ba alquran ne ko innaka la tahdi ila siratil mustaqim, yow yaay ki nga xam ne da ngay gindi nit ñi yóbbu leen ci kii yoon wu jub bi. Kon nag ci sababam la ñu texee. Daa a leer na min ka tukkee koo ci yow alwujoodu mbindeef yi, lépp lu fiy leer ci sa leer gi la leeree. Xatta sanaarat ba sàkku naa leerlu al anbiyaawu yonantu yi min maqaab bi si daw eka tukkee koo sa jumi leer yi. Yonantu yi kenn ku ci nekk yoreb jum, sa séebu bee njëkk a tàkk, kenn ku ci nekk ñëw yoreb jum, tabaarakallaahu di jéem a taal ab séeboom ci nitam ña. Wala nga ne yaay dynamo bu mag bi, su ko defee nag kër yëpp di kër yonantu yi, kenn ku ci nekk jéem a ñëw branché kem lam attan ci yow. Ña attan 12 volt yóbbu ko, ña attan 24 volt yóbbu ko. Waaye yow yaay ki nga xam ne yaa yore yaay dynamo courant bi. Kenn ku ci nekk ñëw nag, kenn ku nekk na nu mu ñëwee ci yow rek noonu nga koy joxee. Xoolal tey dynamo bi nga xam ne tey courant bi tey nga ñëw, ki ñëw aajoom nekk ndox mu tàng, bu tegee rek mu tàng. Ki aajoom ñëw bëgg a togg mu togg. Ki ñëw tamit ngir bëgg a sedd dugal ci frigidaire am pour seddal mu sedd. Su ko defee kon xuut aajo ya nañu xuutee woo loolu terewut courant ba di courant rek. Noonu la yonent bi ñëw, kenn ku ne ak ni nga branché ci moom rek, noo branché woo ci moom rek sa aajo jógal la ca nga amee ca loola. Moo tax kon sama maam ne ko daa a leer na mi ngi ko tukkee koo ci yow al wujoodu mbindeef yi. Dégg nga ñetti lëndëma fi nekkoon yëpp yaa ko fi jëlee ci sa nekk gi, tukkee ko ci kiiraay ak faddu, ñëw ci kiiraay ak ñëw ci leer ak feeñ. Ci lañ tukkee ko ñun ci lëndëm ak ñàkk ñëw ci leer ak xam. Ci sag risaalatu gi Yàlla yónni la, ci lañ tukkee ko ci Leer lëndëm ak bokkaale Yàlla ñëw ci leer ak wéetal ko. Waaye tamit ci sa njàngale mu leer mi te boole ko jàngoo mënoo bind, ku bind doo xam, ci sa njàngale mi ci lañ tukkee ko ci lëndëm ak réer ak ñàkk a xam ñëw ci leer ak xam. Kon ñetti leer yépp yow Seyduna Muhammad yaa ñu ko def, yaay masdar bi. Moo tax nag li mu nekk masdar ba nga xam ne ñëpp a ñëw ci moom di jumlu, moo tax mu ne xatta sanaara ba sàkku naa leerlu al anbiya yonantu yi mi maqaabis dawi ka tukkee ko sa jumi leer yi. Loolu nag boo demee ci imaamu Bikri yu moo ci wax lu leer. Bikri yu nee na Yàlla mosta xebal wala muy xebal ci yërmande juy xéeg wala juy wàcc ci malakoot ak ci mulku lu ñëppuy bokk wala ñu ñeen ñiy bokk, lu dul ba yonantu bi mooy waasita ba, mooy jokkale loola tamit. Bu téyee mbiram rek dara du dox. Waasitu wërsëg yi ci moom lay jaaree, waasitu xam-xam yi ci moom lay jaaree, waasitu wilaaya yi ci moom lay jaaree, waasitu nubuwa yi ci moom lay.